Yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi yéen ci fanweereelu pàcc bi ak benn ci mboorum Dameeli Kajoor yi. Mboor mi noo ko doore woon ci dameel ba njëkk doon Déthié Fo Ndiogou. Noo ngi tàggo woon ak yéen ci fanweereelu pàcc bi wala 30e épisode bi ci Maysa Tend mi doon 20eelu dameelu Kajoor ak ñeent, te defoon ci ndameel gi 23 at. Ba may tàggoog yéen neewoon naa leen ab sëtam yoo xamante ni doomam ju jigéen di Linguère Ngoné Latyr Fall mooy ndeyam, ñu doon ko wax Birima Ngoné Latyr, moo wuutu maamam di 20eelu dameel Kajoor ak juróom, te mu toogoon ci ndameel gi ci atum 1855, 1855. Xanaa ma fàttali leen rek ni moom mooy fukkeelu géej bu doon dameelu Kajoor. Géej bi njëkk a doon dameelu Kajoor, maanaam géej mooy meenum géej nga xamante ni Lat Sukaabe moo njëkk a doon dameel ci meenum géej. Birima Ngoné Latyr mooy fukkeelu dameel ci néeg boobu wala meen moomu di meenum géej. Moom nag di maamam faatoo moo ko wuutu. Jàpp nañ ni mooy dammeel bi gën a doon gone ci dammeeli Kajoor yépp, ndax ci 20 at ci la wuutu maamam toog ci ndameel gi. Bi nga xamante ni bii nag wuutu na maamam, baayam di Makoddu mi nga xamante ni ba ñu koy génnee Jolof booba Birima mi juddoogut. Ba Birima juddu ba am 20 at, maamam Maysa Tend faatu, mu wuutu ko ci ndameel gi. Ah, Makoddu nag léegi doomam mooy ndameel, loolu tax na mu dellu si Kajoor ci wetu doomam. Bi mu ñëwee, Birima digoon na baayam ngir mu doon teeñ ca Bawol, ndax booba Cey Yaasin moo fa nekk, astafurlah, moo fa doon teeñ. Delsi na Kajoor, mu bëgg koo fal, fal ko baayam. Cey Yaasin baayam doonoon na teeñ, ma doon Amari Joor mi nga xamante ni bii bi teeñ Maysa Tend faatoo rek, ndax Maysa Tend bi muy faatu moo doon dameel teeñ, waaye bi mu faatoo rek ci la Cey Yaasin daldi jël ndomb ak Teeñ ga daal di falu teeñ ca Bawol. Surtout Maysa Tend bi ko wuutu di Birima Ngoone Latiir nag bëgg nungu ndomba googee ngir takkal ko baayam Makoddu. Birima 4 at la def ci ndammeel gi. Waaye 4 at yooyu diggante Kajoor ak Bawol ñeexut, ay xeex dox na seen diggante. Am na ñuy wax ni 4 at yi Kajoor ak Bawol xeex nañ ci 10 xeex ak ñett. Te la waraloon xeex ya mooy Birima bëgg fal baayam teeñ ca Bawol, ca Yaasin ak ñi mu àndal ñoom it taxaw ni loolu du fi amee. Loolu moo waral 4 at yi Birima Fatma Birima Ngoone Latiir doon dameel, xeex nañ fa 10 xeex ak ñett. Moom moomi nag bi mu toogee moom Birima Ngoone Latiir am at rek la toog. Jawriñ mbul, maanaam jëwriñu mbul daldi jëwriñ mbul boobu nag moo doon Amari Mberi Taal bi nga xamante ni bii ñu fal ko tend nunguwu ko woon. Jéglu de Birima nag bi mu wootoo maamam moom Amari Mberi Taal moomu moom moo ko fal def ko jëwriñ mbul. Naka mu ko fal nag am na loolu tax na jóg, waaye ñu bari wax nañ ci ni maamam Maysa Tend newoon ko ba mu wutoon bul ko fal, waaye ñu wax ni ba ñuy ndaw Birima moo digoon Amari Mberi Taal ni ko bisu ma doonee damel danaa la def jëwriñ mbul. Kon at rek la toog bi mu falee Amari Mberi Taal jëwriñ mbul, jëwriñ mbul daal di ànd ak jàmbur yi nga xamante ni bii mooy seen njiit. Birima Ngoone Latiir ñoo ko jiitu nañ ko daan defee, jëwriñ mbul ci néegu xaagaan la daan bokk. Xaagaan itam meen la ci waajur wu jigéen lañ koy doone. Saa boo xamante ni dameel saay na itam jëwriñ mbul mooy fal, maanaam mooy jiite kuréel gi fal dameel bu yees bi, muy di soo jox assemblée générale de la nation. Mu am ab diir nag Amari Mberi Taal, maanaam Sebàcce moom nee na Amari Ngaay mooy Amari Mberi Taal jëwriñ mbul, waaye Maysa Tend wóoluwu ko woon. Ndax mel na ni moom Maysa Tend gisoon na ni Amady Ngaay mi wala Amari Mberi Taal waa kër Maajoor La gënoon a féeteel ci waa kër Cee Yaasin. Muy waa kër Cee Yaasin bi nga xamante ni bii wax naa leen ni Lat Sukaabe ci atum 1697, 1670, mu njëkk a doon damel ci Fali Cee Yaasin, waaye di géej bu njëkk. Maysa Tend seetlu woon na loolu ci Amari Mbéri Taal ba mënoon na koo fal ci nguuram mu doon jëwriñ bul, waaye wóoluwu ko woon. Bi nga xamante ni bii nag Birima moom ndaw la, 20 at la am, mu daal di falu, daal di fal Amari Mbéri Taal jëwriñ bul. Yeneen ndombay tànk itam mu jox ko mbokki Amari Mbéri Taal, ba Amari Mbéri Taal am doole lool ci ndameel gi ci nguuru Kajoor gi. Dooleem jooju nag tax na mu daal di diisoo ak Cee Yaasin mi nga xamante ni bi Maysa Tend saayee moo jël ndomb ak tànkuk teeñ ga ca Bawol. Lan la jëwriñ mbul def? Dafa waxtaan ak teeñ Cee Yaasin. Ngir mu ñu ànd dal ci kaw dameel. Bu ñu ko teggee ci ndameel gi, ñu fal Majoojo mi nga xamante ni bii boo jaaree ci ndeyam, waajuram mu jigéen di Dégén Koddu, ab sët lay doon ci Dammeel Amari Ngoone Ndeela Kumba. Ñu daal di waaj kon ngir daaneel Dammeel Birima Ngoone Latiir ci at mu njëkk bi mu def ci ndameel gi, atum 1856. Bi nga xamante ni bii Amari Mbéri Taal waxtaan na ak Teeñ Cee Yaasin, li wolof yi wax namm ci yabu ca, Teeñ Cee Yaasin daal di cay bég, daal di cay ànd. Waaye bi nga xamante ni bii loolu yi am na te xañ na ak ngone, li tubaab di wax manque d'expérience, ndax dameel 20 at la am, ba tax mu fal Amari Mbéri Taal mii mu dem wax ak Teeñ Cee Yaasin ngir ñu song si. Te ni bii ak yàgg joow la di Makoddu, dafa daal di dajale waa Bawol, waa Kajoor. Ngir ñu jàppale doomam ji di Birima Ngoone Latiir Taal ak seenub xareek waa Bawol. Ak ñoom waajal seenub xare. Ñu songu Mbul, xeex xeex bu metti, waaye Damel Birima Ngoone Latiir moo ca am ndam ba faat Amari Mberi Taal. Ba loolu amee nag, Maajoojo mi nga xamante ni mooy seen lawax bi ñu àndaloon te mu bokk ci Faali Maajoor, ñu nga xamante ni bu ñu folli woon Birima Ngoone Latiir moom la ñuy fal. Bi ñu faatee Amari Mberi Taal, Majoojo dafa dal di dem làqutu ji Ndar, ànd ak Samba Maram Xay, ñu dem ak la desoon ci seenub xare làqutu ji Ndar. Samba Maram Xay moom bi nga xamante ni bi ñu faati Amari Mberi Taal, moom moomu sax di Samba Maram Xay lëkkaloo na ak Faidherbe ci atum 1800. Ñu xam ba sëriñu Njàmbur si ni leen waa Kajoor joxuñu leen seen gëdd, dañuy naanum ñollu, teguñu fenn lislaam, da ngeen a war a jóg dal ci seen kaw. Ndax booba Njàmbur ay jullit rekk a ko dëkkee, doonoon ñu sell. Jëf yooyu ceddo yi ñoom ànduñu ci woon, ndax ceddo yi booba naanum ñollu dañ cee siiwoon lool. Te yemuñu ci naanum ñollu, waaye dañuy dal ci dëkki jullit yi di lël seen alal. Mu mel ni Faidherbe jamono jooju bëgg naa jaxasoog ñenn ci waa Kajoor, ndax lu jiitu sëriñu Njàmbur si Samba Maram Xay wax leen ni leen jóg leen dal ci kaw ceddo yi, moom Faidherbe songu na si dee ndate Yàlla làqatu woon nañ fa, songoon nañu ko ci atum 1858 ca weeru mars wa. Faidherbe sax ma ngay siiwal bataaxel boo xamante ne bii Damel Birima Ngoone Latiir moo ko bindoon, di wax mbégte mu mu am ci ni mu def ñoom rek, ak xamal ni ko daal loo nekk rek noo nga ca. Bi nga xamante ni bii nag Samba Maram Xay fexe na ba sëriñ si jóg. Waxoon naa leen ci Amari Ngoone Ndeela ni leen sëriñ si julli ak werd lañu xam, waaye dañoo amu fit, waaye mënuñoo. Wax nañu ni sëriñu Njàmbur soosu ba ñu jógee tundu geet wi lañu songu lakk Sagata. Kilifa ga fa nekkoon doon jiite tund wa dafa mujj génn abal leen dëkk ba. Waaye jamono jooju ci la Damel Birima Ngoone Latiir faatu. Gis nga tubaab yi nee nañu mandite mu metti, naan sàngara gu metti moo ko faat. Te lu biir wala bokk ñu bari 19 ci la Damel Birima Ngoone Latiir saay, baayam Makoddu wuutu ko di 20eelu damel ak juróom-benn. Mbokk yi, kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje kon ci fanweereelu pàcc bi ak ñaar. Di ziare mbokk yi safoo seen chaîne bi.
El Hadji Malick Sy Gaye, Ale Fall ak kippaango ñiy safoo Xam Sam Réew te mu nekk ci Facebook, te boo ci tàbbee rek yéenay njëkk am vidéo yi. Kuréel gi jàppale seen chaîne bi ci Amérique, sëñ Ahmadou Bamba Mbengue ak ñamu àndal ñoom ñëpp, sëñ Bassirou Fall, ñoom ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Xam naa ma di leen jox kon ndox daje rek, wala ma dig leen ko ci ndammeelu Makoddu mi doon 20eelu ndammeel ak di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.